Alhamdulillah, alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا مولانا محمد بن عبد الله رسول رب العالمين.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Caggal yettude Allah e julde e nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ bi nee na ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ɗee ɗo jonde.
Toogaay bi.
Ko jonde dewal Allah.
Jotaay jaamu Yàlla la.
Won maccuɗo Allah gooto.
Am na benn jaamu Yàlla.
Omo wiyee Njoogu, Alhaji Njoogu Bari Sow.
Ñu koy dippee Alxaaji Njoogu Bari Sow.
Nu ngi bëgg a waxtaanee ku naqadee waxtaaneel. Ndax li mu def, macha Allah, dañ ciy lim aslëf, waaye mënuñoo matale lépp. Ndax man sama relation ak moom mi ngi doxe ci benn jarbaatam. Jamono jooju day jënd ceeb di ko séddale ay nit. Benn jarbaatam ni ko: "Man de am naa mbokk mu fi nekk, imaam la woon ca Caaroy. Su ma sañoon boo dee tey séddalee nga sédd ko."
Nde Allah haaji ngarmi oɗo nokku.
Bi Yàlla dogalee ma ñëw si béréb bi.
Leegal ngal ari itti nokku o fawe juuɗam.
Gox gi ñëw jël béréb bi ñu jox ma ko.
Pour mi maha heen juma.
Ndax ma taxawal ci juma.
Tawa leegal ngal e ko ɓalle leegal ngal fof ene waawi rewde ɗo Allah juula heen juma.
Fekke gox gi ak li ko wër mun nañu ñëw fii ñu julli fi juma.
Ko adii nde puɗɗotoomi.
Lu jiitu may tàmbale.
Won heewɓe ɓe teddinirnoomi ɗum.
Am na ñu bari ñu ma jox teraanga bi.
Haa ñalawma gooto e lewru koorka.
Ba benn bis ci bisu weeru koor.
Mbiɗa wondi ɗo e ɓii musidɗam gooto ne wiyee Ousmane Demba Sow.
Maa ngi ànd ak sama benn doomu xarit ñu koy dippee Ousmane Sow.
O wi jooni enen, min noon mi nanii to leegal Malika to, walla mi yii toon gorko gooto mo wiyee Njoogu Bari Sow. Mi yii e galle makko he, eɓe mbaɗa, miskineeɓe ne ngara ne mbaɗa rang, omo sakkorooɓe sabu Allah.
Man de gis naa fële ci Malika am na benn jaamu Yàlla bu tudd Alxaaji Njoogu Sow. Ay miskin yu bari ñu ngi ci kiram di rang, mu leen di saraxe ngir Yàlla.
Ɗum noon a arata hannde njehen toon.
Kon nag bu boobaa doo ñëw tey ñu dem fa.
Mbimomi bisimilla njehen.
Ma ne ko bismilla nañu dem.
Wonto min ndawnoo noon haa min gati ko koorka min njehi toon hedde takkusaan en.
Ce am na fi ñu njëkkee woon ñu wecci fekk ci weeru koor la ñu yëndu fa ba boori takkusaan.
Min ngari e galle makko kanko Alhaji Njoogu Bari Sow.
Ñu ñëw si këram moom Alxaaji Njoogu Bari Sow.
Min calmini, min naamni, ɓe mbii ko jaltuɗo.
Ñu daadi nuyoo, ñu laajte, ñu ne ko dafa génni.
Galle makko telefini mo, won hoɓɓe ngari ɗo caggal ma.
Waa këram woo ko ci téléphone, ñu ne ko am na ay gan yoo xam ni dañu ñëw sa gannaaw.
Ko aan ɓe cokli.
Yow de lañu soxla.
O wii hoɓɓe ɓe mbiyon ɓe yo ɓe njooɗo, wata ɓe njah, yo ɓe pad haa mi ara, ko Dakar ngonmi, ɗen ara jooni, yo ɓe padam wata ɓe njah.
Mu ne leen, wax leen gan yi bu ñu dem fenn, maa ngi Dakar waaye maa ngi ñëw, nañ ma xaar bu ñu dem fenn.
Mu andil ma ceeb sama kër. Ca beneen sa mu ne ko nan dem nga présenté ma sa nijaay jooju, ma nuyu ko. Keroog bi muy ñëw kaamil la ma indaaleel. Mooy première li ma jëkk a tegu loxo mooy kaamil. Nu fasante kóllëre boobu ak léegi. Muy def teraanga yu rëy ci koñ bi. Léeg-léeg mu jënd ceeb bu bare séddale ci koñ bi. Léeg-léeg mu rey ay nag yu bare séddale ko ci koñ bi. Léeg-léeg ay jaami Yàlla am soxla dikk ni ma damaa bëggoon nga jàppale ci sa waa ji ngir mu dimbali ma. Ma ne ko sama waa ji moom ki mu xam ak ki mu xamul la yemale. Bépp aajo boo ko diis te fekk yor na ko, dina ci def la mu man.
Min ngoni ɗoon on ñalawma koorka, min kumti, Allah waɗi o ari.
Yàlla dogal foofu la ñu nekk ba bis boobu ci weeru koor ba ñu ndogu mu ñëw.
Nde o ari nde.
Bi mu ñëwee.
Mbimomi, minen de min naniima ɗo e leegal Malika he.
Ñu ne ko ñun de dégg nañ la fii ci goxu Malika gi.
Ka jiyaaɗo Allah moƴƴo, aɗa waɗira sabu Allah.
Jaamu Yàlla bu baax nga te yaa ngi defee ngir Yàlla.
Minen noon.
Ñun nag.
Won sabu Allah min ngadde ma.
Am na ngir Yàlla ba ñu ñëwee si yow.
Miɗen jogii terrain.
Am nañu fi terrain.
Miɗen njiɗi maade terrain o.
Ñu ngi bugg a tabax terrain boobu.
Leegal ngal fof renndi.
Gox gi yëpp daje nañu.
Ɓe mbaɗi terrain o e juuɗam.
Ñu de jël terrain bi jox ko, teg ko si loxam.
Terrain o miɗi inniri ɗum Jama Ceerno Saydu Nuuru Taal, so Allah jaɓi.
Terrain bi nag maa ngi, juma bi maa ngi ko dippee Ceerno Saydu Nuuru Taal, moom lañ ko tuddee.
Eywa, nden noon kanko Njoogu Bari o nani ɗum.
Bu ci booba moom Njoogu Bari mu dégg loolu.
Oɗo woni Ousmane Sow mo njaadanoomi toon, oɗo garɗo.
Kii mooy Ousmane Sow ki ma àndaloon foofu. Ousmane Sow mu ngi noonu.
On Ousmane Sow noon.
Kooku Ousmane Sow boobu.
Kanko ari jooni.
Moom moo teew léegi.
Holko Njoogu jaabi min?
Lan la ñu Njoogu jota wuy?
Njoogu wi.
Mu tontu ñu mu ne.
O wi, onon de on njaaraama.
Mu ne leen, yéen de jërë ngeen jëf.
Onon de on mballii kam.
Yéen de dimbali ngeen ma.
So on ngaddanii kam suudu Allah.
Bu fekkente ne indil ngeen ma néegu Yàlla.
Ballal suudu Allah.
Ci li nga xam ni dafa dem ci ndimbal ci néegu Yàlla.
On mballii kam.
Yéen dimbali ngeen ma.
Bisimilla mon.
Maa ngi leen di dalal di leen wax bismillah.
Bisimilla mon.
Maa ngi leen di dalal di leen wax bismillah.
Miɗo jogii anniya noon hajjoyde hikka.
Am naa yéene de fas yéene dem penku ren.
So Allah jaɓii mi yehii mi hajjii haa mi artii ɗo.
Soobee Yàlla bu ma demee ba aj ba ñëwaat.
Miɗo hisi.
Ma fekk maa ngi mucc.
So Allah jaɓii mi ara toon.
Bu soobee Yàlla ma ñëw fa.
Maa ngi moom ca loolu la ñu nekk ba am at yu bare. Yàlla dogal ma tëdd ba guddi, sama xel dem ci jumaa ak koñ bi ni mu ñàkkee jumaa ak ni ko nit ñi yittewoo. Ma daal di ànd ak benn xaleel ne ko dafa am lu muy bëgg a dox, bëggoon ku ma ci jàppale. Ñaar nag laa ci jëkk a diisool, mooy Alxaaji Njoogu ak ku ñuy wax Cerno Aan. Ñoom ñëpp ñu rafetlu ko ni ma loolu su ma nee am daan ci sant Yàlla. Ma dugg porte à porte, kenn ku ne man la dama nuyu la, laaj la sa numéro téléphone. Ni la man daal dama yittewoo woon ñu am jumaa. Le 5 ca weer bee nag dinaa woote réunion. Ba Yàlla dogalee ma dugg ci kër yi ba dugg kër yu bare, le 5 ma tàllal sama portable, kenn ku ne ma woo la téléphone ni la sama réunion boo doon wax tey la. Ñu ni fan nga koy defee? Ma ni kër Alaaji Njoogu Sow laa koy defee. Ndax booba bari na kuy dégg ay jalooreem te gisuloo ko, bari na ku mu defal teraanga te gisuloo ko, bari na ku ko bëgg xamit te xamoo ko. Ma defoon ko occasion pour wanale ko ak nit ñi, ñu dem foofa def fa yendu bu daje fa benn daje. Ca biir daje ba rek def na fa teraanga yu yéeme. Avant ñuy wax waxtaanu terrain bi, def na fa teraanga yu yéeme.
Allah nawi mo, artiri mo e jam.
Yàlla yóbbu ko, indiwaat ko si jàmm.
O ari ɗo, on sahaa hay tuufeere alaa ɗo.
Mu ñëw fii, benn brique nekku fi woon.
So wonaa taw miɗen pii tuufeeje tan, miɗen njoñi ɗum baŋŋe.
Fekke ñu ngi dóor ay brique rek def ko fële.
Min kolli mo place o.
Ñu won ko béréb bi.
O wi so Allah jaɓi.
Mu ne bu soobee Yàlla.
O nanngi ñalngu ñande dimanche.
Mu jàpp benn bisu dimanche.
Ma o ar ɗo.
Dina fa ñëw.
O aafa.
Mu daadi tàmbale.
Juma ka.
Mu daadi tàmbale jumaa ji.
Man la Babacar Dia, nekk fii Touba Malika, yor fi daara Alxuraan, ànd kook ay kilifa yu baax ak mag ñu baax, ñuy liggéeyal Yàlla suñu borom fii ci Malika, yor fi daayira. Ma ànd kook sama kii Pape Ndaw ak Mbay Fall ak ku mel ni Gédel ak sama ñoom yaay Daba Ñang ak sama yaay yi ma nekkal fii ak soxna yi ma nekkal fii, yor fi daara Alxuraan. Maa ngi sant ñëpp nag, di nuyu ñëpp, di am kàddu seede yoo xam tey wax dëgg Yàlla di ko seede sama digganteeg sama wóllëre, sama xarit, di sama soppe. Mu nekk koo xamante bii wax dëgg Yàlla fii ma nekk nii muy El Hadji Ndiogou Sow, su ma dëkkee fii ba am fii nekk fii, El Hadji Ndiogou Sow moo njëkk jël àllam jox ma ko fii, ma yor fi daara Alxuraan.
Ñu fiy liggéeyal Yàlla nag suñu borom. Ma ànd ko ay mag yu baax te dara ñoruñu nag ñu dul Yàlla ak Rasulullahi. Dugg ñu ci leneen lu dul liggéeyal Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba ak bëgg ñëpp. El Hadj Ndiogou Sow nag jël àllam ak dooleem duñ ko defal.
Bi Yàlla dogalee nit ñi ñëw, ma nuyu leen, ni leen man day benn yitte rek la am, mooy fan la jaamu Yàlla yi mën a daje ba man di fa jaamu Yàlla, fan la jaamu Yàlla yi daje ba man di fa xamante. Kenn ku ne génne sa xalaat. Bu weer dee na kenn ku ne joxe 1000, kenn bu weer dee borom kër bu ne joxe 2000, kenn bu weer dee na borom kër joxe nangam. Kenn ku ne di lim ba am ñun nañ dem ca falaa wooyee bay fa benn àll di fa julli iit, di fa julli ajjuma, mën naa am jamono dina ñëw ñu jaay nu ko mbaa ñu may nu ko. Am ko wax ne école bii sax nañ ci dem pour ñu dagal na ci, ñaan ci monsieur le maire pour mu may nu ci. Kenn ku ne génnee sa xalaat. Bi xalaat yi dajee, moom mu ne: "Ah, man de li ma leen mën a dimbalee mooy fu ngeen gis terrain ba 10 million nangam, dinaa ko def fi sabilillah." Kenn ku ne ni ma gis naa terrain béréb sàngam, kenn gis naa terrain béréb sàngam, kenn gis naa terrain. Man leen terrain yëpp nag nekkul mooy man jumaa. Terrain jumaa day nekk di jublu xibla te kenn du ko tëj, maanaam kër yi duñ ko tëj. Mu ni dënn ba yàgg, mu ne pourtant man am naa benn terrain fii ci angle bi, te mooloon naa fa defe naa 9 tonnes wala 10 tonnes ba muulaale sax urdi, mool na woon li ko pare lépp ba mooloon urdi. Mu ne su fekkee bëgg ngeen ko, seet ngeen ko te bëgg, ñu seet ko mu baax lool. Man ko fii kay macha Allah, mun def naa ko fi sabilillah.
Première pierre o, o waɗa ɗum.
Première pierre bi mu teg ko.
Dimanche ari, o ari ɗo.
Dimanche ñëw, mu ñëw.
Noddumi leegal ngal fof.
Mu daadi woo gox gi yëpp.
Hay mi noddi maire leegal ngal, Daouda Ndiaye on sahaa, ɓe, kamɓe fof mi noddi ɓe, ɓe ngari ɗo.
Woowoon naa maire gox gi, mooy monsieur le maire Daouda Ndiaye.
Kamɓe fof ɓe ñalli ɗo.
Ñoom ñëpp ñu daadi fi yendu.
Juma ka aafaama.
Jumaa ji ñu daadi ko tàmbale.
Ɗen ko aafaama.
Buñ ko tàmbalee.
O jokki heen haa o yetti ɗo hedde ɗo, les ɗo fotooji ɗi ngoni ɗo.
Mu dem si ba am ay six rangs.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sant ñeel Yàlla.
Miɗi anndi on sahaa so mo jogii kattanɗe maade jamaa ka haa timma, haa timma, o waɗan.
Xamoon naa ni ci boobu jamono bu amoon kattan yi mu yeggalee jumaa bi ba mu mot, dina ko def.
Neɗɗo noon yahata ko e hoddirooji Allah.
Nit nag ci ndogal Yàlla lay wéy.
O wi so Allah jaɓi.
Mu ne ko bu soobee Yàlla.
Hakkillam ne jumaa he.
Man de sama xel maa ngi ci jumaa ji.
Kala no ngarirmi.
Lépp daal ni ma ñëwee.
So Allah jaɓi ko mi garoowo.
Man de dinaa ñëw.
Mi wallondira ma e jumaa he.
Ma dimbalante ak yow ci jumaa ji.
Haa no Allah gayniri jumaa ka fof.
Ba Yàlla ni mu ko jeexalee ci.
Mooy sababu jumaa ji tey. Loxoom génn ci nag benn yoon. Ba ci vitrine bi ñu def kaamil yi, ker bi ma ko ne danoo soxla fu ñu def kaamil yi, mu ne ma laajal ki koy defar ñaata la koy defar. Bi ma dajee xale bi ni ko ñaata nga may defaral vitrine, mu ne ma 100 000 francs laa koy defaree. Keroog bi ma ko ko waxee ci suur bi la compté 100 000 francs jox ma ni ma dem leen ngeen defar seen vitrine, ngeen defar seen kaamil. Kon loxoom mosul jóg ci jumaa ji benn jamono. Ba ca des mooy daara ji. Gis ngeen daara ji ni mu toll. Te tey sax day samedi, ñu bari ñëwuñu. Waaye bu dee téere laa bëgg, lu ma bëgg ci téere, su ma ko ne Alaaji Njoogu téere laa bëgg, balay semaine bi jot mu indil ma ko. Ak yeneen ndimbal yu muy def ci biir. Léeg-léeg mu indi dara lu bare loo xam ne taalibe dañ koy soxla, jox ko taalibe yi ci biir daara ji. Kon Alaaji Njoogu su ñuy wax ci moom, macha Allah la ñuy wax, waaye lim fi def, bu ñu ko doon lim fi la ñuy yendu, macha Allah.
Ba mu dalee def lu baax, ba ma joxee fii, ma dëkk fii ba tey, moo ma njëkk a joxal avance fii. Teraanga bu ne yëkkati na ko, indi ko fii, def ko ci daara ji, te ay ndongo laa fi yor, di leen jàngal alxuraan. Ba ci corona bi, biñ ci nekkee, lii may wax lu may seere sama taraay bàmmeel moo tax may wax. Yor naa xale yoo xam dañuy yalwaan yi, te ay doomu jàmbur laa yor, mu jël àllam di ko jëf ci man ci daara ngir jëmmi Yàlla. Ba dal bi ba mu daanoo tamit, bunt yii ma defar ci daara ji, moo yëkkati alalam defal ma buntu daara ji ba xale yi mën fee nekk. Saa yi def fii événement, ma ànd ak mag ñi dem fa. Li ma gën a neex ci moom, soo ñëwee ci moom, dina la gàttandu, wax ak yow, Ormaal ñu, ormaal ñu mag ñi ma nekkal, te man aw mag ñi ma nekkal, amuñu lu dul Yàlla ak yéen ak Sëñ Tuubaa ak daara ji ak lislaam. Doxuñu ci leneen nag, waaye képp ku ñu yëg ci lii nga xam moom la ñu nekk ñun, ñun sañ nañ, sañ laa ñaan ñaanal. Nguur nag Yàllaa ko yor, waaye sañ nañoo ñaan Yàlla ci nguuram. El Hadj Ndiogou Sow lépp lu muy ut ci lu baax, Yàlla na ko jot. Te bu ko jotee, leer na ma du ko yemale ci boppam, da ko jaar askan yëpp, ndax damaa gis lu mu def ci lu baax.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Loolu sant ñeel Yàlla.
Miɗen njaha, miɗen jiilo, miɗen ngollira seeɗa seeɗa.
Ñuy dox di liggéeyee ndànk-ndànk.
So tawi ko goonga.
Bu fekkente ne dëgg la.
Haa njaami, Yalla yurmo Arɗo Aliou Sadio.
Ba ma dem ci Arɗo Aliou Sadio, yal na ko Yàlla yërëm.
Yalla yurmo mo.
Yal na ko Yàlla yërëm.
O mahi hono ɗiɗo keewɗi.
Moo tabax yu mel ni yu bari.
Njaami toon.
Ma dem fa.
Arɗo wi so Allah jaɓi.
Arɗo bi mu ne ko bu soobee Yàlla.
Mami nel toon directeur am ne wiyee Mamadou Gaye.
Dinaa fa yabal sama directeur, mu ngi tudd Mamadou Gueye.
Ma taw directeur technique o wi on.
Directeur technique.
Mamadou Gaye ari haa ɗo.
Mamadou Gueye ñëw ba fii.
Kanko fewni oɗo plan.
Moom moo jël plan bi.
Arɗo Aliou Sadio fewni o plan.
Arɗo Aliou moo defar plan bi.
Omo anniyi so Allah jaɓi.
Mu daadi fas yéene bu soobee Yàlla.
O ara o maha juma kaa ɗo.
Mu ñëw tabax jumaa ji.
Allah waɗi noon.
Yàlla def.
Omo joginoo musidɗo.
Mu am benn xarit.
On ni janngini mo golle ɗe, wiyetee ko Ama Sow.
Kooku moo ko jàngal liggéey bi, ñu ngi koy dippe Ama Sow.
Hawre lajal.
Mu daadi génni àdduna.
Woni heen nde ɗum gasata.
Mu nekk ci balaa muy jeex.
Kanko ne o rafa, o yehi safroyaade France en.
Mu daadi feebar dem di faju ji.
Allah hoddiraani tan yo kanko ar.
Yàlla daal dogalul mu ñëw moom.
Njoogu Bari Sow noon ari.
Alhaji Njoogu Bari Sow ñëw.
Mahi haa fondement o yalti.
Mu yëkkati fondement bi ba mu génni.
Jooni noon miɗen njaha heen.
Léegi nag ba léegi ñu ngi si dem.
Kon Alxaaji Njoogu, bu ñu doon lim, duñu mën a matal. Te lépp it des ko wax sax. Laal, macha Allah, daal lañ koy ñaanal, di ko ñaanal Yàlla fa mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Yàlla na ko Yàlla sàmmal, Yàlla na ko Yàlla aaral, lépp lu mu yittewu tem neex Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Yàlla na ko Yàlla musal ci bët bu aay, Yàlla na ko Yàlla musal ci làmmiñ wu aay. Nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, am na njëriñ ci koñ bi, am na njëriñ ci gox bi. Dama ne sax am na njëriñ ci àddina bi sax laay wax. Parce que liy sàkku ci moom ndimbal du Malika lay jógee rek. Bu dee Kër Massar, bu dee Malika Montagne, bu dee benn baraak ba Pikine, ay nit dañuy dikk. Barke démb rek tase na ma ak sama benn jarbaat, ñoo bokk benn dëkk ca dëkk ba, ku ñuy wax Maam Góor Jóob. Jàngal naa ay magam alxuraan. Mu ni ma damay seeti ku ñuy wax Alaaji Njoogu Sow, sama xarit la. Ma ne ko sunu xarit la. Te kooku dëkkul Malika, mu wax ma fi ñu jaar yépp. Kon moom li muy def, yamalewu ko Malika, yamalewu ko Kër Massar, jaggi na gox bi, say boo ma ne li mu yéene ci réew mi. Te lépp lu muy def it nag, Yàlla rek tax mu di ko def.
O wi kala mahanɗo Allah juma fodde lelnde purto, Allah mahana mo galle aljanna.
Mu ne képp ki nga xam ni ma tabaxal nga Yàlla juma lu tol na ko teddu néegu njanaaw, Yàlla tabaxal la kër ajanna.
Jumaa ji nekk fii moo jël këram joxe ko fa, te loolu lu mu wér la.
Gila ndeen noon.
Boobu ba léegi.
Njuugu Bari Sow ene yaha heen.
Njoogu Bari Sow mu ngi ci dox.
O accaani.
Mu bàyyi ko.
Kala ko heɓi.
Lépp li mu am.
Omo waɗa heen.
Mu ciy def.
Teddungal fof ngal yii.
Teraanga buy nekk bu mu gis.
Omo waɗa heen.
Mu dem ci.
Ni haa yetti ñalawma hannde.
Ba ñëw ci bis bi ni ko tey.
Jooni noon.
Léegi nag.
Njoogu Bari Sow.
Njoogu Bari Sow.
Haa jooni fimde makko ne selli heen.
Ba léegi daal pas-pasam wér na ci.
Sabu ma o rokki kam ko mawni ko ene wiyee Bari Ibrahima Sow.
Benn Magam la ko jox, mu koy dippee Ibrahima Bari.
Ibrahima Bari Sow. Gila juma o aafa haa yetti hannde, kañum tan woni maçon o.
Bi ñu tàmbalee jumaa ji ba léegi, moom mooy maçon bi.
So tawi jooni.
Bu fekkente ne léegi.
Omo naata e combat politique.
Mu ngi dugg ci wàllu combat politique.
O naamniima kam.
Bu fekkente ne laaj na ma.
Mi haaldiima sabu Allah.
Ma wax ko ngir Yàlla.
O wi Ibrahima nana naamno mo jooni so karo O yiɗi ade waɗeede, walla so tawi ko soorooji ɗi, walla ko caggal ngal.
Mu ne Ibrahima, demal nga laajal ma sëriñ bi ba xam karo bi la bëgg ñu njëkk a defar, wala ci kaw sooro yi, wala ci biti jumaa ji ñu ràqu. Lu mu ci bëgg rek ñu
O wi kala heen ko cohlumi.
Mu ne bépp mu ci soxla daal.
So Allah jaɓi, le o semaine gar o ɓe puɗɗoto ɗum.
Mu ne bu soobee Yàlla ci semaine bi ñu jëm dina ko tàmbali.
Mbimomi so mi ronkaani kay ko karo o taw njiɗmi adoreede.
Ma ne ko man de bu fekkente ne telewuma, karo bi laa bëgg ñu njëkkee.
Ene wayno kanko fuɗɗi.
Daanaka moom moo commencé, moo tàmbali.
Nduɗo suudu Allah inniraandu Ceerno Saydou Nourou Tall.
Néegu Yàlla bi nga xam ne dañ ko dippee Ceerno Saïdou Nourou Tall.
Man damay ànd ak moom léeg-léeg génn. Mas nañu dem Mbuur. Jumaa jooja mooy jumaay Alaaji Ibu Saaxo. Boo demee rawdu ba moo ko defar, defar bu yéeme sax. Ñu jóge foofu dab benn góor ci yoon wi. Góor gi waax ba ñaq tooy xëpp. Mu daal di ne chauffeur bi taxawal. Chauffeur bi taxaw. Mu ne góor gi foo jëm? Góor gi wax ko fu sore ci yoon wi, miinu ma yoon woowu. Mu daal di wàcc ca kanam ni góor gi yéegal ci kanam. Nun ñeent lañu woon, waaye dañ koo simli. Mu dugg ci digg bi. Ñuy dawal di dawal di dawal di dawal ba góor gi àgg fa mu jëm. Ni sama doom de fii laa jëmoon. Keroog bi mu làmbee poosam, li mu jox góor gi ci xaalis, góor ma ni góor gi tiit na.
Gis naa tam, romb naa buntu këram, ma gis fa mu def robinet mbedd, te loolu lu jafe la, ku ñëw root, gis naa ko.
Robinet boobu nga gis ci borom buntu këram, demoon nañu jamono yoo xam ne koñ bi yëpp robinet amu fi, benn robinet boobu moo fi nekk. Ci lañ du ko tëj guddi, du ko tëj suba, 8 heures lay continuer ba 8 heures ci suba waat, koñ bi yëpp di fa root.
Booba Malika gi naqari na lool, ñàkk ndox. Ba ci nun ñi sax amuñu woon ndox. Ku ne samp sa kër te amoo ndox, nu topp ci pompe yi naan. Njóogu samp robinet am ca biir këram, génn ko ci biti. Ni ku bëgg ñëw a root. Naga ni si boo la commencé tuuti, rang ba lay commencé. Guddi gi yëpp dañuy fanaan ay root. Mësul ni ndoxum timis lu génn sama kër. Mësul ni ndoxum guddi lu génn sama kër. Heure boo demee robinet baa ngay xel-xeli ngay root. Ba fi mu ne ma ngay xel-xeli. Boo demoon da ngay root.
Defe naa loolu fi la ndimbal mën a yem. Du laaj facture kenn, du ne xat na, du ne facture bi metti na. Xam nga lu toll ni Malika gi benn robinet bu ñuy root la borom dafay moog Yàlla rek ko xam. Waaye mosu koo wonk, mosu koo jooy, boo waxee rek mën nañ ko dis Yàlla, Yàlla mën na ko rek.
Ndiogou, Yàlla dafa dogal wax ci moom dafa neex. Man ak Ndiogou ànd nañu 32 ans. 32 ans yi ñu ngi njëkk a def une société qui s'appelle Setelec. Ñu jóge Setelec dem CDE, ñu jóge CDE dem CGE, jóge CGE dugg SAGEM. Voyagé nañu ànd aussi, yaa muy dégg, dans beaucoup de pays dans la sous-région. Ndiogou, c'est un technicien en génie civil. Ndiogou, c'est un technicien en télécommunication. Moom waa Louga la, mais presque sooy xool parcours am, lu ci ëpp yëpp Dakar la ko gën defee. Bien que il a grandi à Louga, mais li mu gën a dund yëpp Dakar la ko dundee ak dans la sous-région.
Dafa mel ni tey jii boo ne woon yonent bi, soo nee baax na rek doy na, mën nga fa yem. Ndiogou, li tax ma mën a wax si moom, wax leen ne nitu dëgg la. Ndiogou, maa ngi xamante ak moom Jaxaay. Mu am ñu ma amaloon problème, ñooñu di ay xaritam. Bi ñu ñëwee wax, ma wax, Ndiogou da leen ne nekkoo leen si dëgg, waa ji moo nekk si dëgg, tey laa ko mës a gis. Looloo indi sama xaritoog Ndiogou, te doon na tey jii presque daanaka léegi mu jege 30 at. Kon nit ku dëggu la.
Mu nekk nit koo xam ni ku yiw, nit koo xam ni il est issu d'une très grande famille. Famille bi mu juddoo, maamam mooy El Hadj Omar Foutiyou Tall. Te ku dégg El Hadj Omar Foutiyou Tall xam ni tooroodo pire la, nitu Yàlla la. Tey mën nañu wax ni tey ñi fi feeñ ci Sénégal ñëpp doon nitu diine, El Hadj Omar ci Yàlla ci bakk ci loxoom la ko jaarale, mu ñaanal ay seen ay waajur, muy Sëñ Touba, muy Alaaji Malick.
Ñaanu waajur bi mu am rek wane na victoire am si fi ñu jëm ëllëg. Ma di leen wax ne Ndiogou nit la koo xam ne kii sur le plan social bari na loo xamante ne bii lépp si sama loxo jaar, lépp laa fekke, macha Allah. Ndiogou, marché HLM ba la nekk Dakar, ñaari jumaa ya fa nekk yépp, bii moo jënd ventilateur yi, jënd basang yi, bii moo jënd sonorisation bi. Pourtant marché HLM bokkul Malika. Ndiogou, daara bi gën a mag Te nekk Bambilor, à part Kokki, daara boobu chaque fin du mois maa daan yóbbu balu fëgg jaay yi pour yëre xale yi, maa daan yóbbu dund bi. Ndiogou moo nekkoon nit ku nga xamante ne bii tey jii fële boo demee quartier Ndiago, seen église bi 10 ans toog nañ ko di jàmba ndox. Bi ñu ñëwee ko wax ko Ndiogou, ci 2 jours la régler problème bi ba église ba tey am ndox.
Mu nekk koo xam ni nag c'est un combattant. Mu nekk kenn koo xam ni mësul bëgg a défaite. Mu nekk kenn koo xam ni liggéey laa ko xamal ak jom. Bi muy ñëwee Dakar di liggéey, après mu dem dans la sous-région, bi mu dellu see si la créé société boppam, di évoluer dans le domaine du bâtiment. Réalisé na ma pas mal de projets ici au Sénégal. Fi mu mujjee dëkk nag mooy Malika gi. Mais Malika bi mu fi ñëwee sax promoteur la. Malika bi mu fi ñëwee, yaa may dégg, dafa doon liggéey ay bâtiment. Man mën naa seede ni am na ay bâtiment yu ma jox ma liggéeyal ko ko. Am na ay morgue yoo xam ni tey jox na ma ko ma liggéeyal ko ko au Sénégal. Fi may njëkk a wax ci rek, ki nga xam ni ki tey ci wàllu diine, ci tarixa yi Cheikhuna Tidiane, nga xam ni booy xool tey Seydi Hadji Malick lu mu bind ci Xilaas Zab, moom moo ko tafsir, muy Alaaji Ibu Sakho, moo defar xabroom. Jox na ma 5 millions ma dem campement defal xabroom. Même ci seen wàllu salaatul tasbiya bi daf ci daan participer, yaa may dégg, avec ardeur, ci wàllu ndox, ci wàllu, yaa may dégg, basang. Ànd naag Doudou Assane Mbaye ñu dem, yaa may dégg, fi ñuy jaayee basang yi. Jënd nañ fa presque plus de presque ay 30 basang, 50 basang. Xaalis sama loxo la jaar, man ak Doudou Assane Mbaye ñun ñoo ko yóbbu. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dañ daan fee bu am ay problème mu 500 000 francs d'ordonnance wala ay problème mu 500 000 francs, yaa may, ñu war leen opérer, Ndiogou Sow moo koy jël, yaa may dégg, moo koy jënd. Te nag njëkkeewul ci jàmbur yi, ci biir famille am boo demee ñëpp la mettre à l'aise. Et c'est quelqu'un boo xam ni, comme on appelle, c'est un philanthrope, c'est un meneur de bien, c'est quelqu'un boo xam ni aussi, yaa may dégg, ci wàllu jikko, jikkoom foo ko takk ci rafet rek Yàlla defal na ko. Am na diine, ragal Yàlla laa xam ci moom. Mu nekk quelqu'un boo xam ni de décisif sur ses décisions, mais de très bonnes décisions nag.
Soo ñëwee Mbëbës, si suufu Mbëbës, si ginnaaw centre bi, amuñu woon ndox, Ndiogou fa dugal ndox. Daara Malika utoon nañu formateur boo xamante ne bii moo doon former nit ñi si boulangerie de quartier. Yow nga xam ne sa biir néeg sax mën nga fa dugal sa appareil def boulangerie di jaay. Donc Ndiogou vision moo di woon naka la ñuy aider nit ñi ba kenn ku nekk am si loo jàpp au lieu que ngay tàllal sa loxo. Ndiogou dem nañu ba nit ñi doon ñëw guddi ak bëccëg si moom pour problème ordonnance, problème mu garab, problème hospitalisation. Mu waxtaan ak Pape Mar Diallo. Fekk Pape Mar Diallo sax dafa ñëw gis situation, mu ne ko: "Ndiogou, dama bëggoon ñu waxtaan si mel biir." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Mbirum mutuelle de santé." Expliqué Ndiogou. Ndiogou ne ko: "Loolu amul problème. Su fekkente ne bu ñu taxawalee mutuelle de santé dana wàññi samay charge si benn côté bi, mieux vaut ñu taxawal ko." Ah, fekk école tëj. Mu nekk nag il faut que ñu def enquête, expliquer que yi ñu war a def yëpp. Ndiogou il a débloqué 60 millions pour li ñuy fay enquêteurs yi, préparation, tout, ba ñu taxawal mutuelle de santé bi. Mutuelle de santé boobu man mi wax ni man maa ko géré woon.
Déedéet, politique bi taxut. Loolu ku ko wax moom amut. Ndiogou ba mu sampee këram gii ba fii mu ne ci Malika, Ndiogou day joxe paasi màggal, Ndiogou day joxe paasi gàmmu, Ndiogou day rey nag di séddale, Ndiogou di rey xar di séddale. Te booba politique amut, dara amut. Buntu këram gee, saa boo xëyee ba jant bi sa ab rang la ci rangu joxe xaalis. Loolu moom gis naa ko sama bët ma ko man. Maire yi ñëw mu li leen jox, mag yu góor yi ñëw mu li leen jox, xale yu góor yi ñëw mu li leen jox, jeeg yi ñëw mu li leen jox, jàng yi ñëw mu li leen jox, xàmmeewul sax ku mu war a jox. Màggal gi bu jotee ñëpp a ñëw di laaji paas, te mënoon na ni ab tijaan la, defu ko. Day paas, joxe paasi màggal, gàmm bu ñëwee day joxe. Ba noppi nag rangal ay kaar ca buntu këram, ñu koy gàmmu li mbëri fa mu dëkk. Kër baay man mi dem naa fa. Dem naa ndax booba sama doom moo nekk ci moom. Mais yaay demal ci gàmmu Ndiogou gi, ma ne ko bu soobee Yàlla dinaa dem. Gàmmu jot ma dem ànd ak kaar yi ak maag sama waa koñ bi bépp nu ànd dem ca gàmmu. Ban demee dañoo rayale nag ba nu doyal, rayale xar nu ba nu doyal, muy ñibbi si nu duñu jox ko paas ca mbari ak waa koñ mbari bépp mu fees dell mel ni gàmmu Tiwaawan. Kon nag ku ni gàmmu gi, ku ni lii muy def Politique a tax, politique taxut. Njoogu lii ci la ko politique bi fekk. Ci la ko fekk. Gune góor yi football ci koñ bi ak ñooñu ñëpp da leen di jox. Jeeg yi maas ci koñ bi, yor seeni maas, yor seeni natt ci buntu kër yi sax da leen di jox. Da leen di jox. Di leen di joxe enveloppe gi 20 000, enveloppe gi 30 000, enveloppe gi 10 000. Te boobu politique xewul, moom politique gul woon, boobu politique dara newu ci. Kon nag bu politique taxee mu def ko, mukk amut. Ko loolu moom ku tegub kaamil Màkka laa jógee, ma dugg ci sama kaamil la ba mu ko dalee def, politique taxut.
Njoogu yootuwul maire, ñun ñoo ko fekk mu toog, ñu ni ko jógal, jógal, ñu ànd ak yow nga nekk maireu Malika. Man de, bu ma nee la musuma politique sax nga weddi ko. Yàlla xam na ne musuma dugg ci politique, mais ay baax baaxu Njoogu yu muy def ci biir dëkk bi, muy nit koo xam ne social la.
Damay toog fii koor, Njoogu yónnee ma saako ceeb ak goro su suukar, ne yëpp leen ko seen maam. Koor noonu, korite noonu, tabaski, saako soble la may yónnee fii si kër gi, teg si xaalis bu bari, ne yóbbu leen seen maam. Te manoon na ne rek, ah, kii Tëngéej la dëkk, man ma dëkk Louga, nu nu mën a doxalante yii yëpp mënu la nekk. Waaye boo amee fi yar te tey di nga mën a bokk ak ñëpp. Ku baax la, ku ko téye, téye nga ku baax, ku gore, ku ko fa tegit bàyyi nga gor. Buntu këram bii robinet la fa def, robinet bi ku ñëw root.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne def na ko fii ci biir Malika, yoo xam ne lii nit ñi teg nañ ci seen bët. Tey ñun ñii di dugg ci biir Malika di sensibiliser nit ñi, tey foo dugg baax baaxu Njoogu lañ lay njëkk a wax. Man de miinuma ko, waaye daal def na fi nangam ak nangam rek ngay dégg. Ñun balaa ñoo wax sax, ñoom ñoo njëkk a wax. Man mii di présidente bàjjenu goxu Malika, dañuy ñëw fii di ma fekk sama kër, naan ma bàjjan, ñu ko dañoo bëgg a dem ci Njoogu. Waaw, ndax lépp changement Malika la ñu bëgg.
C'est les gars de Malika qui lui ont demandé de se lever pour faire la politique. Politique bi muy def, c'est une politique sociale. La politique sociale là, c'est pas pour l'intérêt de Ndiogou. Ndiogou, Yàlla dimbali na ko, il est entrepreneuriat, il est promoteur, mën na am lu muy dundee ba keroog muy guy ji borom. Yàlla na yéex, Yàlla na ko fi Yàlla may mu dund 112 ans. Et puis nit la koo xam ne daal, man nit ku baax la daal. Man li nit ñi di wax ci moom, yaa may dégg, damay toog ba si yàgg ma tiit. Nañu moytu bàkkaar. Et puis bon, je vous dis quelque chose, hein. Man Malika, xam naa ci tuuti. Malika, je me rappelle dans 20 ans de cela, boo daan dem Malika, boo mosaan ñëw ci rond-point fi ñuy wax arrêt bi, ba ngay dugg biir ma foofu ay filao la woon. Ba balaa nga daan jot géej, fu nga jaar foofu, c'était touffu d'arbres. Mais à l'heure actuelle, Malika tey waroon na woon doon Almadies, comme ni ñuy waxee Almadies bu Dakar. Malika noonu la waroon doon, yaa ngi dégg, Almadies de kër vers Malika.
Lépp lu mu la wax de, parce que sëñ Abdoulaye dana wax ne nit de, man Yàlla rek moo jagle, moom la moo am jagle bu toll ne lu mu wax def ko. Yàlla moom lu mu wax rek dina ko def, mais nit nag lu mu wax mën na koo sàmm, te moom lu mu la wax rek mi ngi koy sàmm.
Tey booy xool, tey xoolal Kër Massar, da ngay gis pavage yi. Boo demee côté Yeumbeul, gis nga pavage yi. Au problème aussi bu vu, yaa may dégg, d'inondation, Malika warul woon inondé wu parce que ay fleuve rek ñoo ko jege, géej gaa ngi foofu. Il pouvait faire des centres de captage, def ay refoulement pour mën évacuer, yaa may dégg, avec l'assainissement, les eaux usées. Man daal li ma leen di wax daal, Ndiogou Sow, c'est un quelqu'un de très bien, quelqu'un de formidable, qui est travailleur, qui a le sens de la responsabilité, un philanthrope, un meneur de jeu dans le bon sens. Jullit la, ku rafet xol la, ku yiw la. Politique taxul muy dugg, yaa may dégg, ci Malika. Waa Malika ñoo ko soxla, te s'ils laissent cette chance-là partir, ils vont le regretter.
Presque structure yi nekk fi yëpp en matière de santé amoon nañu protocole ak yow. Pharmacie yi la même chose. Ba donc da ngay feebar rek, pharmacie bi la gën a jege wala hôpital bi la gën a jege, fa ngay dem faju, yóbbu sa carnet, ñëw ma signé ko, nga dem jël say garab. Da nga gis koo xamante ne bii ordonnance am daan na dem presque lu mat 30, 40 mille, te par mois 150 lay cotiser. Donc Ndiogou faisait du social sur ça.
C'est la meilleure personne pour pouvoir piloter, yaa may dégg, les destinées de Malika.
Bi si des moo di da ngay ñëw buntu këram, au moins chaque jour, chaque jour que Dieu fait, Lu mat 50 ndongo daara danañu ñëw suba gi, bu ñu ñëwee moo leen di jox ndékki, jox leen seen sarax bi ñuy yóbbaale. Bu añ jotee ñu ñëw añ. Élèves yi nekk ci école yi nekk aux alentours de këram yépp, bu midi jotee seen añ fa lañ koy defee, parce que daf naan dafa am ñoo xam ne ñi dañu dëkk fu sori, amaana sax seen waajur seen loxo jotul seen gannaaw. Donc muy def social boobu ci élèves yi.
Ndiogou fi mu juddoo mënul def loolu le, parce que il est issu d'une grande famille, une famille religieuse, une famille qui a des vertus de l'islam. Ndiogou, man lay wax ni même au cadre de point de vue fit, ku fay taxaw ci ñoom moo la ëpp fit. Tey bu ci daje woon nag ci mbedd mi, bu la nee wàcceel tali, boo wàccelee mbaan mu def la neneen. Ku Yàlla baaxe la. Ñun daal li ñuy ñaan, Yàlla na ko Yàlla jox li muy wut. Te bu ko Yàlla joxee li muy wut, yar na ko muurloo ak waa Malika. Muurloo bi nag du moom moo cay jël lu ko neex, du ci jël, yaa may dégg, lu ko jariñ. Lam cay jël mooy daf koy delloowaat. Man xam naa loolu ci jikkoom.
Tiwaawan Pël, dem naa fa, terrain boo xamante ne bi dafa defoon robinet pour préparer fa liggéey. Benn menuisier métallique nekk dafa soxla terrain bi de, bu ko mënoo jox parce que fi mu nekk la. Ndiogou nekk amul problème, mën naa la ko jox, mais à condition que robinet bi fa def nga bàyyi ko fi. Bu facture yi jotee, Youssou dina ñëw jël si facture yi, ma fay ka pour waa Tivaouane Peulh di fa mën di root. Pour Tivaouane Peulh bokkul Malika. Donc ça c'est du social. Moo tax ku naan Ndiogou suñu xaalis, Ndiogou lu mu am si àdduna, waxuma la carrière, waxuma la lii, parce que immeuble boo demee tey jii, immeuble bi nekk rond point boulangerie jaune, immeuble bi fi gën a mag bi jàkkaarloog parking bi, Ndiogou ko tabax. Immeuble boobu gars yi tabax nañ ko ñetti yoon mu daanu, ñu jël marché boobu jox ko Ndiogou. Pourtant boobu Ndiogou ngi def loolu te nekkul maire, xalaatul. Saa wuñ ko mësee waxu politique, day opposé ak ñun ne ñu noo man gëwma lu dul yonent bi, parce que politique en général gars yi si nekk li ñuy wax duñ ko def te li ñuy wax dëgg, te man lu wax lu dul dëgg moom dama koy moytu autant que possible. Ndiogou, toute sa famille, toute sa famille, je dis bien, géré na leen, toppatoo na leen, taxaw na leen, féete na leen fa mu leen war a féete.
Nit la koo xam ni dencul dara. Ñun bi ñuy nekk dans notre société di travailler, Ndiogou daan na fayeeku salaire am, moom moo ñu daan assurer sax, yaa may dégg, suñu añ. Te pourtant ñun ñëpp nous sommes des cadres dans le code du génie civil et dans le code du commercial. Mais baaxam ci wàllu boppam, bi ñu nekkee Louga, dugg nekk ni Louga ba fay jógee, añ, reer, lépp moo ñu koy jox. Donc kon xam ngeen kooku nit ku baax la.
Ndiogou, Senelec bu Malika moo ko fi indi.
Am na ay booyu taalibe yi fi nekk. Man am na ci benn booy yoo xam ne ñu ngi koy wax Mansour, moom moo karale kër Ndiogou. Booy boobu bi muy ñëw ci Ndiogou, buntu kër Ndiogou la doon ñëw, taalibe la woon. Ndiogou ko jàpp, formaté ko, jàngal ko métier ba mu mën métier. Bañ naa ko ba kër yu bari karale naa ko, booy boobu laa ko jox mu karale ko.
Tey jii Malika, l'autorité qui est sur place am na espace yu mu jox Senelec pour ñu tabax fa kii Senelec. Mais comme nangu ko ja Senelec bii bu Malika bii, il faut que waa Malika comprendre que Senelec bi tey jii day delluwaat Kër Massar, côté Kër Cheikh Lo. Est-ce que ndax loolu jekk na?
Bari na tey kër Ndiogou yu ñu karale, ay taalibe yu nekkoon ci Ndiogou ñoo karale ay këram. Kon xam ngeen ni kooku yàgg na def lu baax.
Li mu jëf fii ci daara ji, ci xale yii ngir Alxuraan, seede ñii xale yi dañu sëkk. Corona bi ba mu nekkee ba tey, xale yelwaan yi jël na àllam jox ko fi. Kon ñu ngi koy ñaanal.
Ndiogou def na protocole ak waa Saint-Vallier, ñu jox ko salle boo xamante ne bi pour informatique pour xale yi, ñu jënd ordinateur yi installé ko fa. Ka ka fa installé, c'est un nommé Yoro Diop, ba xale yi mën a maîtriser tey ordinateur. Kon sur le plan éducation Ndiogou ngi siy def, sur le plan santé mu ngi siy def. Handicapé yi amoon na projet ak ñoom boo xamante ne bii mooy projet boulangerie yooyu ma lay wax, te ñu leen doon defal formation fële sa Daara Malika. C'était prévu pour les handicapés, pour que au moins ñoom ñu nekk en association, am seen projet activité bopp. Les femmes, Ndiogou jëlee na benn waay bu ñuy wax Yoka, c'est un Togolais buy yëngu ci affaire formation, tout ça la, céréales locales et tout ça la. Ndiogou nga ko doon fay 250 000, utal ko kër, luyee ko fa, muy defal femme bi formation. Waaw, kooku bëggul Malika. Donc et tant d'autres et tant.
Et puis dafa la daan jël formé la, dafa lay jël ba pare yar la, bàyyi la nga jàng ba pare, mu jàngal la métier, formaté la, après retourné di la jox liggéey. Mais kooku y a pas mieux que lui, je crois. Voilà, vraiment daal Ndiogou daal nit ku baax la, ci famille bu baax la bokk. Nit la koo xam ne on n'a rien à lui reprocher de malheureux. Et puis damay wax ni la bonne conduite, c'est une activité sociale.
Et on sait très bien, les relations sociales ne sont pas réglées par la seule connaissance du code pénal ou du code civil. Mais c'est que depuis l'enfance, à l'école, à la famille ou bien ailleurs, dans son milieu, là où il est né, il a puisé des bonnes vertus. C'est lié nécessairement avec sa vie. Donc moi, je crois que voilà quelqu'un boo xam ni du la wax lu mu dul def. Njoogu jullit la, Njoogu Seydina Muhammad la gëm, Njoogu jàmm la gëm, Njoogu liggéeyal Malika la gëm, Njoogu Sénégal jëm kanam la jëm, nit ku baax la.
La preuve année, Imam Tall bi mu ñëwee kër ga, weeru koor la, man la fa fekk, Njoogu téléphoné ma, ne ma am na paa bu may seet foofu, ma ne ko waaw, mu ne ma gérer ko ba bu baax. Keroog paa bi fa la doge, ñu wàccil ko matelas yi moo gàngoor gi mu àndal. Keroog paa bi dafa kontaan bi Njoogu ñëwee, mu expliqué ko, wax ko ne ko lii mooy sama yitte. Njoogu ne ko amul problème, naa jël engagement yi, mooy jumaa jooju mu tabax. Tey jii Njoogu boo ñëwee si wàllu jigéen ñi, dem na si marché bii nekk Montagne ak Cambérène 2, foofu femmes yi di jaayee jën. Cambérène 2 boobu bokkul Malika. Njoogu bi mu ñëwee ñuy jënd jën, am benn waay bu nekk foofu taxaw femme yi ba nar a toroxal benn femme. Njoogu ne ma lii lan la? Ma ne ko xaaral ma oo femme benn bi. Femme bi ne ma moom mooy responsable sax foofu marché bi. Njoogu laaj ko, mu expliqué que ne ko fii da ngay joxe 1000, dañ lay lebal 1000 quoi, pour nga joxe 7500 yooyu ñu siy teg. Njoogu ne ko xam nga nu ñuy def, da nga may calculer bor yi ngeen yore yëpp, ma fay ko ba pare yëkkati financé leen. Cambérène 2 bokk na Malika. Ñu ñëw marché bii si Montagne, booru kër maire Diop, bàjjenu gox. Njoogu toog réunir leen, waxtaan ak ñoom. Projet booba ñi ko doon piloté, man maa ko doon piloté, mais ña ma jëloon ñu ni ma jàppale, Malick Sow sa la bokk, ñoom Alpha, booy koñ bi yëpp si la ñu bokk. Marché ba ñu génne 14 millions financé ko femmes yi. 14 millions yi, presque 7 millions yi la ñu couvrir. Bi nawet jotee, femmes yi dañ ñëw ne que suñu kër yi dafa taa, dafa nangam nangam. Am na si femme boo xamante ne bii dama dem këram, jabaram, jëkkëram mooy chef de quartier bi, ñu am coow. Maire yi woo ma ne ma jëkkëram dafa dem jumaa ji de, mais bu ñëwee fekk fi coow lii, ragal naa ne kii sëyam dina tas. Ma replier, Njoogu woo ma téléphone, ma ñëw. Sa ëllëg sa mu ne ma femme yi de ñëw nañ fu, wax nañ ma, expliqué ma léegi nu ñuy def. Ma ne ko femme yi dañuy fay. Mu ne ma ah Youssou, te Yàlla taxoon ñuy def, nañ jël 7 millions yi si des baal leen ko. Nii la ñu leen baale 7 millions yi. Kon Njoogu fait du social.
Vraiment nañ ko ñaanal Yàlla su jig, Yàlla na ko jig te dana ko jig sax, incha Allah.
Ma koy ñaanal Yàlla daal, lii nga xam ne moom lay sumb, am ñu ngi ko àndal. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam lu sedd guy.
Ñu ngi ñaan Yàlla miy maye di fale, Yàlla ko Yàlla fal, te lu ñëw ci moom Yàlla na ko jig.
Alaaji Njoogu daal dëgg-dëgg ñoo ngi koy dénk Yàlla, dëgg-dëgg ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, dëgg-dëgg ñoo ngi koy ñaan fan wu gudd nag, ndax su fi yàggee dina am njëriñ ci jullit ñi.
Yo Allah yoɓ mo moƴƴere.
Yal na ko Yàlla fay.
Yo Allah hokku mo sago makko.
Yal na ko Yàlla may sagam.
Yo Allah hokku mo sago makko.
Yal na ko Yàlla may sagam.
Yo Allah hokku mo sago makko.
Yal na ko Yàlla may sagam.
Yo Allah yeɗ ɓe Malikanaaɓe ɓe. Yo Allah yeɗ ɓe Njoogu Bari Sow.
Yal na waa Malika am ñu mel ni Njoogu Sow.
Yo Allah yeɗ ɓe Njoogu Bari Sow.
Yal na leen Yàlla may Njoogu Sow.
Ngam jaahu Rasulillah.
Ngam jaahu Rasulillah.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ngaccon hakke noon.
Ngeen baal ñu ak.